فقد أفرحتمونا وأسعدتمونا لأنكم أدخلتمونا في حدائق جنات النعيم، في حدائق الأخوة الإسلامية، في حدائق البركات الإسلامية، نعوم فيها كما ترفرف الفراشة في الحدائق. فشكرا لكم، وأحيا الله طموحكم حتى يسيطر هذا الطموح العظيم المبارك كل أبناء البشر ببركة رسول العالمين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامته عليه. Mbokk yi, wax nga dëgg, ku fi toppatee sa bëgg-bëgg ci ki ñuy waxtaane, soo wuttuwul da nga loru lore, même su fekkee na lor ga bànneex lay doon. Parce que Cheikh Salih, lillahi darru, عاش شيخ صالح في هذه الحياة شمعة كانت تحترق لتضيء للناس. عاش شيخ صالح في هذه الحياة مضحيا بالنفس وبالنفيس في سبيل إعلاء كلمة الرحمن، في سبيل تقويم اعوجاج البشرية، في سبيل إرشاد الإنسان إلى ما فيه خير الإنسان. Est-ce que Cheikh Salih ak dundam li résumé ko ci nii rek, jàpp naa ne dana doy sëkk sax. Cheikh Salih Mbacké jël na li weesu moom Cheikh Salih, jël na li teew moom Cheikh Salih, jël na li ñëw, muy ñetti bos, ñetti bos yoo xam ne ku bëgg a togg ci ñetti bos yooyee nga war a toggee, nga war a teg sa cin. Li weesu ci la Cheikh Saliou sukkandiku, xam ko, sukkandiku ci, faggu ci doole, mooy almaadi, lu passé, maam yu baax yi, waajur yu baax yi, liggéey bu baax bi ñooñee liggéey ci li weesu. Cheikh Saliou ci la tibbee kattan ak ngëm ak dogu ak doole yi mën a def lu baax. Li teew, Cheikh Saliou xam ko, xàmmee ko, ràññee ko ba mën koo jëfandikoo ngir tabax ci ëllëg, mooy ñetti bos yi. Cheikh Salih, ñetti bos yaa ngoog yoo xam ne arrivé na, Yàlla may na ko mu dajale ñetti bos yu démb, yu tey ak yu ëllëg, muy ñetti bos mu teg ci cin gi muy toggee, cinug lislaam gi muy toggee li nit ñi war a jëriñoo ngir ñu mucc ci àdduna, ngir ñu mucc ci àllaaxira. Dëgg-dëgg Cheikh Salih fexe na ba tëral bennoo gi ci réew mi, ci jullit yi, ba tëral bennoo gi tëralin woo xam ne dootul dañ mukk. Waxtu nekk bennoo bi day gën a jëm ci kanam, bennoog jullit yi, bennoog njiitu diine yi, bennoog nit ñu baax ñi, ngir defandoo lu baax. Cheikh Saliou Mbacké tëral na ko. Ñu bari xamuñu ne amul wenn weer woo xam ne Cheikh Saliou du daje ak mboolem kilifa yi diine yi, ku ko yëg ak ku ko yëgul nag sa affaire. Waaye amul wenn weer woo xam ne Cheikh Saliou du daje ak njiitu diine yi di waxtaan ak ñoom li baax ci réew mi, li baax ci ñoñu réew mi, li baax ci tey ëllëg tey réew mi, li baax ci ëllëgi réew mi, ak la nga xam ne moo wattu ngoruk waa réew mi. Cheikh Saliou, xam naa dara ci li may wax ci loolee.
Amul wenn weer woo xam ne du Ceerno Muntaga Amadou Muntaga Cheikh Omar, xalifaab Cheikh Omar bi, yal na ko buur Yàlla yërëm. Amul wenn weer woo xam ne wudul dana waxanteeg Cheikh Saliou lu mu néew néew ñetti yoon. Ku ko weddi laajal Cheikh Saliou Touré wala man ñoo fi nekkoon. Cheikh Saliou defal na réew mi loo xam ne, Saliou Mbacké defal na diine ji loo xam ne, defal na ngor gi loo xam ne ba àdduna tukki loolee daf fiy béen, dootu fi jógee ba ilaa yawmi diin. Te itam daan ku ne daan na ñaan Yàlla ne ko: yow Yàlla, bu fekkee ne ci jamono jii man danga noo bëgg may kéemtaan, miracle, bëgg nañu miracle bi nga nuy may nga fexe ba Cheikh Saliou Mbacké dundaat fi 100 000 at yi yonti Yàlla Noox dundoon. Waaye gëm naa ne ñaan googu Yàlla nangu na ko, ndax tëral na fi ay liggéey yoo xam ne yi ngeen fi dégg ak yi ngeen déggul, ay liggéey yoo xam ne jafal na fi ay taal yoo xam ne defar na fi ay bakkan yoo xam ne yar na fi ay xel yoo xam ne ba àdduna tukki du dootu fi jóge mukk, ñu fiy def lu baax di fi bàyyi ñu koy def ba ilaa yawmi diin. Kon nag bokk yi, nii rekk lay demee. Yal na nu buur Yàlla fayal Cheikh Saliou Mbacké. Innahu kaana sham'atan taxtariq li tudia linnaas. Jazaahu llahu anna wa an almuslimin wa an alislami wa an al ahrar xayra ma yujza bihi al abrar. Amin ya rabbal samawati wa ya rabbal aradi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu bàyyi xel mbokk yi rek li mu waxoon léegi, ñaan ñu tënk ci 3 minute ngir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. رحم الله فقيد الإسلام والمسلمين Cheikh Salih Mbacké رضي الله عنه وأرضاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, ñoo ngi yëkkati sunu kàddu di nuyu bokk yi fi teew yépp ci turu xalifatul aam li tariqatil xaadiriya, Cheikh Mambu Mouhamed Kounta Ndiassane. Moo nu yebal fii ngir ñu teew fi ci njiital délégation bi, rakkam di Cheikh Sidi Lamine Kunta ak Serigne Mambu Khalifa Kunta di doomam, ak Serigne Baba Kunta di jarbaatam, ak Serigne Oqbatu Kunta ak Serigne Papa Fall, ngir ñu jottalil ko kàddoom ci bis bu tedd bu màgg bii, di bis boo xam ne kenn du ko fàtte, rawatina nag jotaay bi ñu ciy waxtaane ku tedd ku màgg ka, Cheikh Saliou Mbacké, mi nga xam ni moo daa taxawaaye taxawaay yu mag yi nga xam ni yuy defar àddina la, roye ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: yuallimuhum wa yusakkihim wa in kaanu min qablu la fi dalalil mubin. Te loolu rek ci la mën a àddina mën a defaroo, muy xamle ak yar. Liggéey bi mu ci liggéey umpul àddina, umpul kenn. Ni nga xam ne noonu la ko sang bu tedd bi waxe. Li ñuy wax rek, li sëñ bi sàkku rek ngir gàttal, waaye fa tabaarakallaahu, sëñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu, ku nekk mën naa wax ci moom, ndax jëfam umpul kenn, kenn koo xam ni kii am nga seetlu ci lislaam mbaa lislaam ñor la. Dañuy ñaan rek Yàlla fayal na ko, te liggéey bi nga xam ne moom la bàyyi ginnaaw kii fi Yàlla teg, muy Serigne Mouhamadul Amin, Yàlla na ko Yàlla taxaw ba li nga xam ni moom la waajur yi naaloon mu eggale ko, ba naal ay naalam eggale ko, bi jaahi seydina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen sant, di julli ci Yonent bi nga xam ni mooy ngën ji mbindéef, di leen jottali nuyoo suñu kilifa Sëriñ Canaba akum njaalam ak njaalam nun ñi boot moom ñépp, Di njabootu Ahmadou Ndack Seck. Di leen jaale, di jaale sunu bopp, sunu kilifa gu tedd gi nga xam ni lislaam moo ko ñàkk, jullit yi ñoo ko ñàkk, waaye mën naa ni adduna bi yépp moo ko ñàkk, ndax njariñam weesu woon na jullit yi. Ndax jàngale ak yar mooy li nga xam ni mooy defar tey, mooy defar ëllëg. Te Cheikh Saliou ci loolu la mas a nekk. Waaye nag li lépp sant Yàlla la, ndax wal aqibatu lil muttaqiina, mujj gu rafet ak baax la tey ak ëllëg, tege ci yoon wu mel nii moo koy maye. Kon kilifa gu mel nii su la ko ku ko Yàlla jox, ngay dem bañ ni génn na jamono, niru na lu gis de, waaye ab jullit boo xam ne li ko Yàlla defal bu wëlbati ko dafay wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax am kilifa mu mat kilifa yombul. Kon ku Yàlla jox kilifa mu dund at yi mu dund, liggéey liggéey bi mu liggéey, nga xool dund gi ba mu jeex, gisoo fenn fu mu tarxiise, lépp di ndam, loola ndam la, da ngaa war a wax alhamdulillahi rabbil alamin. Te loolu mooy li nu Yàlla defal suñu kilifa gi Cheikh Saliou. Kilifa yi diine yi Sénégal yépp, képp ku bokk ak ñoom dara mbaa nga aju ci seen ker, gis nga loxoom mu tàllal leen ko ci luy liggéeyal loo xam ne dafay dolli lislaam bi, loo xam ne dafay rafetal bokk gi, loo xam ne dafay bennale. Kilifa yi waaxu di ñëw ci moom, donte tànkam gis na ndax mag bi ba mun ta demee ay ndawam bi Sëñ Saliou Touré, fu kilifa nekk mu fekk la nekk ambassadeur ci diggante sëriñ bi ak kilifa yi. Kilifa yi di fi dikk muy jëflante ñoom, di wax ak ñoom loo xam ne nii mooy defar suñu tey, mooy defar suñu ëllëg, ndax la muy wax ak ñoom lépp moo di ak bennoo, moo di luy defar diine ji, moo di luy rafetal bokk gi, foog gone yi di leen jàngal alxuraan, di def ci ñoom xam-xamu sharia, di def ci ñoom jikko yu rafet. Te nit bu jikko bu xasee baax day defar tey, day defaru ëllëg. Te Sëriñ Saliou foofu lañ féete woon. Kon ni ko bokk yi ma jiitu woon waxee, suñu xir ci Baye Saliou bu nu ko toppee dina dema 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 dem ba nga xam ni it dana lor ñeneen. Kon li nga xam ne moo nekk ci xol yi, nekk ci xel yi, lépp mënu su ko wax. Dañ koy mottalee ñaan, tey ñaan ñun ñi nga xam ne nooy dund ak ñi nga xam ne ñoo aju ci Sëriñ Saliou ci bokk ak deret, ñu di leen ñaanal ñoom seen bopp ba Baye Saliou ni mu amee najaax, ni mu réussir ci dundam gi, képp ku ko wut Yàlla la Yàlla baaxe ba nga am najaax bu toll noonu ilaa yawmil qiyaamati. Ndax yoon wi mu jaaroon mooy yoon, Yàlla na ci Yàlla saxal, Yàlla na ci Yàlla baaxe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ñoo fi teew bokk ak ñu bis bi, ndax xam nañ ne ñun ak ñoom ñoo bokk.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu. Ñun dey li ñuy wax gannaaw bi ñu ñaane Yàlla tabaraka wa taala mu yóbbu Cheikh Salih Mbacké ci fi gën a kawe ci ay ajana, li ñuy wax mooy ab baay la woon ñeel jamaatu Ibaadu Rahman, waaye yëgoon nañ tamit ay ab baay la woon ñeel mbooloom lislaam yépp, ñeel njiitu lislaam yépp, ab baay la woon sax ñeel Sénégal yépp. Di baay boo xam ne bokk na ci li ko màndargaal al adl, mooy ku maandu woon. Loolu mu ngi feeñ ci njabootam, na nekk ci ñi nga xam ne dañoo jiite lislaam, mbooloo islaam yi, wala ñu nekk ci tariqa yi, wala ñu nekk sax ci politique bi, wala ñu nekk feneen ak feneen. Ku ci ñëw ci moom rek, li ngay jàpp mooy yow rek la bëgg, yow rek la gis. Kon daanaka mun nga wax ne ñëpp la yemale ko, ñëpp jàppoon seen njaboot. Ku ñëw ci moom di nga yëg ne ñëw nga ci sa baay. Loolu mu nekkoon loo xam ne dañ koy seede ci moom. Bokk na ci li ñuy seede ci moom ba tey, sëriñ bi ku woyofoon la, woyofoon lool, nekk ab jawriñ ci wàll woowu.
Ndax ñun doon nañu seet si sëñ Saliou lu jiitu muy nekk xalifa ci got Oustaz Malick Ndiaye rahimahullah, nga xam ne moom ci moom laa topp, moom laa remplacé. Doon na ko nemmeeku lu bari, doon nañu ànd di defandoo lu bari, parce que Oustaz da doon bind ci sëñ Touba te da doon dem ci sëñ Saliou ñu ci weccante ay xalaat. Bu ñëwaan, sëñ Saliou moom mooy jël baraada, jël ay kaas, togg ataay di ko jox moom ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal, moo koy toggal boppam.